Allahu azim. Balaa ñuy jàll rek, ñuy wax ni ba léegi ci délégation yi nga xam ne si ñoo fi teew di ñu gunge ci liggéey bi, bokk na ca Serigne Ibrahima Mbaye moom Serigne Sam Mbaye, ak Serigne Mor moom Serigne Cheikh, ak maam Aliou Mbaye, ak Serigne maam Cheikh, ak Serigne Abdou Aziz Mbaye, ak Serigne Cheikh Aliou Mbaye, ak Serigne Souleymane Sakho teew na ci jataay moom itam, ak Serigne docteur Cissé, ak Serigne Jibril Diop moom Baye Mor Diop Ndar moom itam teew na ci jataay bi. Naka noonu maam Thierno Mbacke itam teew na ci jataay bi. Naka noonu soxna Ayda Sarr Serigne Daara moom itam teew na ci jataay bi, ak Serigne Modou Makhtar moom itam jokkul teew na ci jataay bi. Naka noonu Serigne Adama Souane teew na ci jataay bi. Naka noonu Serigne Modou Loum imam teew na ci jataay bi. Ñi ñëpp ñi ngi ci jataay bi di ñu gunge, yal na Yàlla fay leen, jazakumullahu xayran. Kon ñu woo ku ñuy wax Baye Dame Diop. Joxal ma Baye Dame Diop mu taril ñu alquranul karim. Seyduna Bousso moo ci topp. Baye Dame Diop mooy tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. صدق الله العظيم.
Seyduna Bousso Assane Ba moo ci topp. Assane Ba. Seyduna Bousso moo ñuy taril alquranul karim. Ñuy fàttali ni inspecteur Daouda Mbaye di inspecteur arabe moom itam teew na ci jataay bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. صدق الله العظيم.
Kii ci topp mooy Assane Ba. Maar Diop moo ci topp. Assane Ba moo ñuy taril alquran. Maar Diop na waaj.
Ci Maar Diop. Maar Diop, xam naa sunu kaang yi ñu ngi leen di teeru noonu ñuy ñëw muy 30 kaang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. صدق الله العظيم.
Bu ko defee kon ñi yore organisation bi nañu xàllal kaang yi nga xam ne si ñoom la ñuy teeru ngir présenter leen, ñu may leen yoon. Su ko defee ñu daal di yegg si toog, ñu continuer liggéey bi. Su ko defee kaang yi ñu ngi génn, ñu ngi ñëw. Su ko defee ñu may leen yoon boo xam ne si su ko defee waaw, ñu ngi nii waaw. Su ko defee ñuy wax ni itam ba tey ci délégation bi Serigne Mbacke Mbodj di Serigne Daara moom itam teew na ci jataay bi. Moom itam mi ngi yëgle ni dimanche bi nu jëm mooy tareem bi. Su ko defee moom mook sëñ Njaga dañoo bokkoon bis, waaye mu daal di dandal ba dimanche bii di ñëw. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale bu baax. Serigne Maam Cheikh moom Serigne Souleymane Mbaye itam teew na ci jataay bi. Naka noonu Serigne Mouhamad Lo imam moom itam teew na ci jataay bi. Naka noonu Oustaz Cheikh Fall teew na ci jataay bi. Kon mbokk yi ñu may ñu rek dal, su ko defee ñu teeru ñi nga xamante ne bi ñooy kaang yi nga xamante ne bi ñoo fi mokkal alxuraan ren ci édition bi di 30. Ka ca jiitu mooy Mouhamad Diallo moom Serigne Modou Diallo ak Soxna Faati Mbay, moom Louga la dëkk, bokk na ci kaang yi.